Niñ koy asalaamaaleykum. Niñ koy defee rek, dañuy jëlaat ki nga xam ne moom mooy madame Ndiaye, actualité yi nga xam ne ñi ngi koy waxtaane boobu ba léegi, mu jëme ci mbirum li nga xam ne moom mooy projet yi nga xam ne tegal nañ ko Ousmane Sonko ci kanamam, waaye tamit dialogue politique bi, yaakaar naa ne boobu ba léegi waxtaanuñ ci bi nga xam ne woote nañ ko, mbir mi nga xam ne mooy désobéissance civique bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko te mi ngi ci contrôle judiciaire, jóge ca bët frontière u Gambie bi, ba pare wone ne que moom kat xëtt na ndigal lu li ki nga xam ne moom mooy juge bi nga xam ne moo ko mandaté woon te li nga xam ne moom mooy passeport am, ba pare tere ko génn réew mi. Dañuy déglu réaction ki nga xam ne moom mooy madame Ndiaye. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Madame Ndiaye, yow la ñuy déglu, ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw, man de bala may wax dara damay nuyoo ku ci nekk turam ak santam, di leen laaj seen jàmm yaram, di leen laaj seen naka Sénégal ak yooyu. Li may njëkk wax rek, man dama bëgg porter plainte Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko nga bëgg a porter plainte?
Waaw. Ah, ku jóg porter ko plainte, man tam dama koy porter plainte, ndax dafa def loo xam ne dafa def loo xamante ni état àndu ci, bugg ko. Pour lan muy jub?
Pour lan muy jub?
Waaw, lu tax muy jub? Lu tax muy dëggu?
État bëggul ko jub.
Loolu moom dama ci, man daal dama ko bëgg a porter plainte parce que warul loolu moo tax muy jub Ousmane Sonko. Lu tax muy dëggu? Lu tax mu bëggal Sénégal jàmm? Loolu moom dama ko ci porter plainte.
Li ngay wax doy na war.
Ah, comme ku jóg porter plainte kay, may ma porter plainte. Ku porter plainte kay ñu fay la, man tam ma porter plainte ñu fay ma rek.
Porter plainte dañ lay fay.
Ah waaw, ko porter plainte kay moom dina la woo jox la xaalis. Loolu tam ma bëgg a porter plainte man tamit ndax ñu fay ma.
Waaw, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy sujet yi kon.
Ah.
Ma ne ñu ñëw ci li nga xam ne mooy sujet yi kon, mooy waxtaan bi.
Waaw, loolu laa bëggoon ñu waxtaan ci, ndax danga ni dañu téye passeport am.
Waaw.
Ak ban?
Ak li nga xam ne moom mooy dialogue politique bi, ak tamit mbiru procès yi nga xam ne ñu ngi ci kanamam.
Waa dialogue bi moom, xam nga dafa am yenn yoo xamante ni kokkali nit la. Waaw, dafa am yenn yoo xam ni kokkali nit la. Ndax nit bu fekkee ne Macky Sall dafa bëgg moom kum ci bëgg a jekku rek, dalay def yu metti ba pare wooloon la ñëwoon ñu dialogue, ñëwoon ñu waxtaan. Te boo ko wuyee ci li ngeen di waxtaan mu xoj la, bu la xasee ba xoj ba nga ne tege ci loxoom ba mu xoj la ba pare. Ba pare di la manipuler nan la comme limoon ak sànni la fee, nga xam askan wi dootuñu wax sa wax. Macky ku muy àndal, Macky noonu la def Idrissa Seck. Te noonu la fas yéene def tamit kii nu mu tëddeeti.
Khalifa Sall.
Kii mi Khalifa Sall. Khalifa it rek waroon na ko yee. Man Khalifa dama rus man.
Mais tamit ab dialogue Woote waxtaan.
Man dama rus. Dama ne man dama rus man.
Dem ci dialogue tamit, naka lañ ko mën a comparer koo xam ne dafa gàddoon ay bagaasam dem fekk ji ko?
Non, gis nga Macky warul sax woote dialogue moom, du moom moo war a woote dialogue moom. Ndax Malik Macky bokkut, ku bokkul waroo woote dialogue, yoonam nekkul ci dialogue.
Waaye moo yor réew mi tamit.
Macky bokkut, waaye bokkul bu yoree réew mi tam li yëpp dese bareetul. Moom dafa war a joxe élection yi pour ñu keneen ku ki nga xamante ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen élection, ñu jox teg ko ci loxo yu wóor. Bu ko defee ñu xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk, ñu dugal seen loxo ci biir. Waaye Macky bokkut, moom yoonam nekkul ci affaire ay kii, ay affaire ay élection, moom yoonam nekkul ci, moom bokkul, moom warul bokk moom, parce que moom dafa waxoon niil. Loo waxoon moom baat boobu mu waxoon naka delluwaat ci boppam. Macky sax xalaatul ni day bokk moom, ñi ñee wax rek, Ji dafa bari, mais deful loolu sax ci boppam. Xëj na dafa doyalagul ci commandement rek, ndax comme jeexalagul te affaire bi tam neex na, commande bi neex na, loolu kese la. Waaye Macky moom bokkut, moom bokkul. Moom guddi yi mu toll, moom dafa waroon toog di xool ñi mu jox liggéey, li ñuy liggéey, li mu fi war a bàyyi lan la. Moom ci loolu la waroon nekk guddi yi ñu toll. Ci loolu la waroon nekk. Khalifa Sall, man keroog bi muy waxanteeg Pape Alé dama rus. Bi mu nekk man naa bokk rek, man foofu dafa mel dañ ma tëgg mecc fi ma taxaw, fi ma toog di seetaan, nelawuma ba bërset, nelawuma. Ndax waaw, ndax Sonko waru leen gën a gore daal. Sonko Waru leen gën a gore.
Naa bokk rek. Bu mën a bokkee baax na.
Waaw, Sonko waru leen gën a gore, ndax Sonko dafa ni na Khalifa day bokk, Khalifa day bokk, Karim day bokk. Kon ñoom bu leen Macky Sall woowee, dana war ni taxaw fële ni ko bala nga fi wax dara ak di woote ay dialogue ak di wax, bàyyil ñii nga téye ci biir ba pare. Détenu politique yi nga téye, bàyyi leen, te Sonko nga may ko jàmm. Affaire projet yi nga koy woo taxul fenn, nga bàyyi ko. Loolu war moo war a nekk wax Khalifa toog ci média wax ka day yegg ci marax. Macky day seetaan, mi ngi ci internet bi toujours, lu xew mi ngi ci moom njabootam. Bu gis nga Ablaye Wade dafa jàngal Macky Sall politique ba pare, Macky gën ko ñor ci politique. Dan naan roy ba dàq mooy Macky Sall. Macky ni mu leen gën a yeewu, ñoom ñëpp lay nal, dana leen xëcc ni leen yéen laay jox, ku ci nekk la koy dig nag. Gis nga ni mu tasee kër Idrissa Seck. Idrissa Seck ñëpp a tas. Idrissa Seck fu mu nekk nii, waxuma la peuple bi de, mais ci yem ñëpp a tas.
Parti.
Ñëpp a tas, partim ñëpp a tas. Noonu mu ko def nal ka ba mel ne li ma woye di loo ko Xoolal, xoolal, may ma de, ñi ànd ak moom bariwul de, ñu ngi rocceeku benn par benn.
Ah, ñi ñi ànd ak moom ba léegi nag.
Xanaa seetaanoo yow? Xoolal, gis nga fu mu nekk nii, daf ko xëcc dikka loo xamante ne du noonu. Li mu ko dig moom la dig Ablaye Wade ni ko moom laay def sa doom, moom la dig Karim, te ku comme ciy dig day waxanteeg yow mel na yow kese la waxal. Du bëgg sax ka mu waxal keneen ki xam ka, kooku day jaay yeewu ni man rek la Macky di defal lii. Macky da leen di jaay yeewu ak teg xel. Macky da leen a gën a ñor, te kum ciy wax da lay jox firnde yoo xam da nga naan kii. Ndax gi boo gisee keroog Khalifa Sall ba muy wax, mi ngi tëb naan incha Allah dañuy kii affaire yi, réew mi bu ma ko téyee. Non, keroog dama rus. Moom dafa xalaat dafa war a téye, day téye réew mi. Noonu la koy kuy gis nga kuy war, billahi Yàlla du la jox ndam.
Doy na waar.
Kuy war, barke Alxuraan, Yàlla du la jox ndam. Te gis nga ñoom lii ñu am, ñoom ñëpp nan ko sante Sonko, wallahi wal azim. Gis nga Sonko yàggul ci politique, waaye dëggu na dëgg koo xam ñëpp am yaakaar ci moom.
Wér na.
Ndax gis nga nit ku dëggu, bis buy wax xool ko, xool kanamam, xam nga ñoom lan la ñu bëgg. Lii ñu def ci yaramu Sonko bii, loolu bëgg mu def effet ci yaramam. Boo xoolee Sonko xam ne wérut. Lii lañu bëgg mu def effet ci yaramam, moo tax ñu téye passeport am bi. Waaye Yàlla du reyal kenn noonam, wallahi wal azim. Sunu borom bi du reyal kenn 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 noonam.
Waaw, naka lañu bëggee loolu tax ñu téye passeport am, alors que ba ñuy téye passeport am un an avant lii?
Waaw, dañ ko téye boobu ñu ngi pare pour def lii, ndax dañ ne woon dañ koy tëj, ndax Moussa Fall dafa noonu man bu ñëwee ba ngeen kër tribunal jox leen naka rek. Gis nga ñi ko def lii, élément kii la dig la waa Moussa Fall yi la, ñoom ñoo ko pompi lii. Xanaa gisoo, seetaano? Lii ku fa nekkul woon tam gis nga, ndax internet yi dara umpeetul. Ki nga doon pompe affaire mi ngi ko yore noonu, gis nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Xale bee ñu téye nee ni moom moo ko poisonné, du benn dëkk. Kooku bineegar bi ko affaire bi gëlëmalee, bineegar la ko doon jox. Ñoom ñëpp bineegar lañ doon laal ndax gaz yi bon. Gis nga 4 avril bi am daf ma naqari.
Loolu bi mu xewee, ñenn ci patriotes yi ñoo taxawoon di publier photo wu Yarga Sy boobu, ñëpp gis nañ ko.
Non, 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 ñooñ duñu patriote, dañuy wax patriote. Yow bàyyi ma man, xanaa xamoo yow boo defee sa boo wootee sa mbooloo yow. Dafa am ñoo xamante ni man noonook yow. Mën naa yebal ci yow ñoo xamante ni mën nañu ñëw. Mel ni yow la ñu àndal pour di xam di ma indil man.
Patriote fan? Patriote day def lool? Patriote day def lool? Benn patriote publier wu ko. Ñooñu ko publier duñu ay patriote. Ñuy dugal ci internet bi, ñuy dagg ay saaga, ñooñ di mbubboo patriote yi. Ak di wax yu bon, di mbubboo patriote, di wax dara sëriñ si ak di wax dara kilifa yi, di mbubboo patriote yi, ñu leen di fay xaalis. Yéen patriote daal, wax dëgg Yàlla, man daal Sénégal daal xam dañu jekk ci yow ba pare mu des. Gis nga Macky Sall dafa defe ni nit ñi Sénégal ga woon la, nit ñi dañu bokkat ba tey.
Léegi bu ñëwee ci Ñaari projet yi nga xam ne mi ngi ci kanamam.
Mi ngi nax boppam. Projet yeen projet yi.
Waaw.
Bis bu ñu demee ci projet yi, ñoom ñooy am gàcce. Ñoom kiiwuñu de, àtte wuñu de, ñoom wootewuñu pour àtte bee ñu àtte woon. Est-ce que woote pour àtte la? Avocat taxaw na, Ousmane Sonko taxaw na, avocat taxaw na. Lan la ñu def? Àtte seen bopp. Te boobu ñu ngi ko posone ba mu tëdd feebar. Avocat yi dem ñu bindal kër loo xamante ne mënul génn, mënul def dara, ba léegi ni wér, mi ngi faju. Day tan tane yamamaay nii rek ah.
Ah oui.
Foofu àtte dafa am, ñu def li leen neex. Loolu la ñu bëgg a defaat li leen neex, du fi amee nag. Gis nga Khalifa Sall ak Ablaye Wade seen papa mi ngi dugg ci loo xamante ne duñ ci am ndam, gàcce la ñuy am, ndax ab Macky Sall warkat la, da leen di war.
Jërëjëf.
Ñu ngi dugg ci loo xamante ni, ñu ngi dugg ci loo xamante ni wallahi wal azim dañ koy réccu. Te ku war ren ba déwén mu jig la, booba defoon dara dañ la ko jiiñ. Xalifa lii bi mu ko defee pare, est-ce que bi mu demee ba këram mi ngi tëb dal naan naa bokk rek baat boobu moom après war na ko xoolaat sax daal ne man li ma wax est-ce que maa ko tey? Yow loo xam nit ñi dañ ko doon suuf naan dëgg la am du dëgg, nga ñëw toog ci digg télé fàjj daaj ñu tegal la micro nga wax yow. Te ci Sonko waru leen gën a intelligent, ñoo ko mag mën ko jur. Xale bi ñëw rek kore. Xale bi loo wax rek mu ne ñii dañuy bokk par force, su ko neexoon mu garder boppam kese, ndax Sénégal bëgg na ko. Waaye dafa ne ñëppay bokk. Macky Sall yow yaa dul bokk, te Macky moo dul bokk sax. Waaye ñoom taxawu na pour Macky bañ a bokk de, ndax Macky lam leen naxe, te xamuñu ne Macky da leen di nax. Pour ñoom ñu taxaw daal di accordé Macky yow da ngay bokk, ñoom loolu la bëgg. Macky Sall loolu la bëgg, moo tax mu xëcc Ablaye Wade, xëcc doomam, xëcc Khalifa Sall. Illahi taala, Macky ponkalum kii dafa mën politique. Dafa mën def, waaye xam nga ku ko jaaxal? Xale bii ko jaaxal, kii moo ko jaaxal, te Yàlla na ko yàgg jaaxal. Mais Macky nanu yërëm ñun, nanu yërëm ñun. Sonn nanu, sunu njaboot yi sonn nanu, sunu jëkkër yi sonn nanu, sunu doom yi sonn nanu. Jaar ci désert yi dee doy na, jaar ci ndox mi dee doy na, jaar ci di xaru doy na. Macky na yërëm xale yi, liggéey amul Sénégal, sunu suuf neex na bay. Na ubbi ay ci xale yi liggéey ci fa société, xale yi liggéey ci ah. Na jël suuf si xale yi bay, xale yi fu leen jox ñu liggéey, ñu liggéey, xale yi bañuñu dara. Loolu dem wut ay nervi ci nguuru Macky Sall la ko ñi xamee. Jël ay nit, jël ay civil yoo xam jàngal nañ leen lan leen jàngal, policier yee jàng ba yor seeni garaat, xam fu nu war a tiire ak fu nu warta tiire, xam fu nu war a sànni lacrymogène ak fu nu ko warta sànni, da dem tànn ay nit rek, recruter ay bandeek ay mbërëg yu kenn xamul, ñëw teg leen, di leen jox leen oto, jël kenn ku ci mën dawal ñu jox leen ay lacrymogène, jox leen ay pistolet, ni leen dem leen, ngeen mel ni ñu nekk, mel na ñu nekk ci guerre, mel ni ñuy jouer film, di tiire ay bal fu nu jot sànni fa lacrymogène, muy dugg ci kër yi, mag ñiy dee, xale yi dee. Non, te hôpital boo demee kenn du la faj, hôpital yi amuñu garab, ñi ñi sonn nan. Léegi bu nu poisonné ñi ñi dem hôpital fa la ñuy nekk di xamul ko, docteur yi jaaxle, duñu mënal dara, duñu mënal dara malade. Te docteur bu ci yëkkati nit nag, ñun la loo ko defal ba mu jóg, lu tax nga faj, jël nu yor docteur ba tëj ci kaso bi. Non, nguuru Macky gi Yàlla na ko Yàlla jeexal, lii kenn mësu ko gis. Bëgg poisonné sa waa dëkk, rusoo ci dara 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 dara. Macky na seet Yàlla ne waa réew mi ñoo ko xeexaloon, doole dañ ko ko joxoon pour mu dimbali nu, kenn jox ko ko woon pour mu xeex kaak ñun. Jël sunu doom yi tëj, càmmiñ yi tëj, jël sunu jëkkër yi tëj. Macky Sall Yàlla na ko fi Yàlla jële, jële bu sedd guy nag, ñaanaloon ko mu dee.
Man duma ko ñaanal. Man bëgguma Macky Sall dee, bu deewee du neex àtte. Macky daal du dund te am wér, jabaram dund, doomam dund te am wér. Na fexe bu mu daw nag, na def li muy def rek ba pare toog moom Moussa Fall moom.
Jërëjëf.
Waaw, yàlla na Yàlla defal jàmm. Àdduna am ñu torop sax.
Jërëjëf madame Ndiaye, ñu ngi koy sant di leen sant yéen tamit, di joxe dig daje aussi beneen yoon.